أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. Téere bi mi ngi tudd Laxdari, ku ko taalif mi ngi tudd Cheikh Seydi Abdurahman. Téere bi mi ngi ko sukkandikoo ci ngir Imam Malik. Téere bi li muy jàngale mooy fiq. La mooy fiq? Mooy nag ngay def ba mën a jaamu Yàlla, comme julli nooy jullee, woor nooy wooree, joxe azaka nooy joxe azaka. Téere bi nag ñu ngi ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, maa ngi tàmbalee sama jàng ci turu Yàlla. Arrahmaani, Yàlla muy xéewalal bépp mbindeef ci àdduna. Arrahimi, Yàlla muy xéewalal ko sopp ci àllaaxira. Bismillahi, lan mooy firim bismillahi? Lépp loo xam ne xaraamut te si buñ ko bismillahi, loolu mooy firim. Misaal, comme tey ngay naan, nga ne bismillahi, maa ngi tàmbalee sama naan ci turu Yàlla. Wala ngay lekk, nga ne bismillahi, maa ngi tàmbalee sama lekk ci turu Yàlla. Wala ngay liggéey, nga ne bismillahi, maa ngi tàmbalee sama liggéey ci turu Yàlla. Bismillahi, loolu mooy firim. Waaye lépp loo xam ne dafa xaraam nga wax ci bismillahi, dangay am bàkkaar ndax dafa xaraam. Lépp loo xam ne dañ kaa sib nga wax ci bismillahi, doo am bàkkaar ndax dañ kaa sib. Am tey comme tey ma aaya la dara nga koy def, xam nga yaa ngi may ñaaw, waaye Yàlla mu ñu bind aaya la dara nga koy def ba pare nga ne ko bismillah, kaay jàppale ma si. Kon nga naan bismillah, Yàlla kaay jàppale ma si, kon nga yaa ngi ñaawal Yàlla. Léegi la moo tax ñuy wax bismillah? Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo wax ci benn xadis ne kullu amrin bi baalin laa yabda'u bil bismillahi fa huwa aqta'u wa abtar. Bépp mbir bu am solo bu ñuy bépp buñ tàmbaleewu ci bismillahi, barke ba day wàññeeku. Arrahmaani, Yàlla muy xéewalal bépp mbindeef ci àdduna. Arrahimi, Yàlla muy xéewalal ko soob ci àllaaxira. Yërmaane Yàlla 100 xaaj la, xaaj nañ ko ñaari xaaj. Benn xaaj bi ñu andi ko ci àdduna muy raxmaan. Raxmaan googu ci la Yàlla di yërëm bépp mbindeef, ci la Yàlla di xéewalal bépp mbindeef ci àdduna. Raxmaan boobu nag benn doom kese la. Raxiim nag ci Yàlla di xéewalal képp ko sopp ci àllaaxira. Raxiim nag moom moo nekk àllaaxira, moom mooy 99 yërmaane Yàlla. Waaye bu ëllëg yawma xiyaama, Yàlla day jël benn yërmaane bu mu wàcce woon ci àdduna muy raxmaan, mu yóbbu ko ci kaw, mu tal ko ci raxiim muy 100. Kon léegi 100 yooyu la Yàlla di yërëmee jaamam yi ko toppoon, mooy julli yi ko toppoon fii ci àdduna. Arrahman, arrahim, ban moo ëpp? Rahim moo ëpp, waaye arrahman moo gën a yaatu. Ndax arrahman Yàlla bépp mbindeef la ci xéewalal, waaye arrahim ñi ko toppoon rek la ci xéewalal. Kon arrahman te mooy 99. Kon arrahman ak rahim ban moo ëpp? Arrahim moo ëpp, waaye rahman moo gën a yaatu. Yàlla naka lay yërëmee jaamam? Mooy daf koy defal xéewal. Jaam naka lay yërëm lay rembee moroomi jaamam? Daf koy xool am lum ko jàppal ci xolam. Yàlla fii ci àdduna ñu ngi koy ooyee rahman, waaye fële ci àllaaxira ñu ngi koy ooyee rahim. Kon lii nag mooy bismillahi rahmaani rahim. Wasalla, yàlla na dolli xéewal, allahu Yàlla, ala sayidna, si suñ sang, Muhammadi Muhammad, wa alihi ak ñooñam, wa saxbihi ak i saxaabam, wa sallama te mu dolli ko musal. Yan na Yàlla dolli xéewal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa kër yenent bi ak saxaabam. Léegi la moo tax ñii ne yan na Yàlla dolli xéewal yenent bi te waxuñ yan na Yàlla defal xéewal yenent bi? Ndax Yàlla defal na yenent bi xéewal ba pare, dañuy ñaamu dollil ko, ndax Yàlla xéewalam duy jeex. Ñun naka nañuy jullee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam? Dañuy ñaan Yàlla Defal ko, dollil ko xéewal. Yàlla naka lay jullee si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Daf koy defal xéewal. Ñun naka nañuy jullee si Yàlla? Dañuy comme julli juróomi rek, mooy suba, tisbaar, takusaan, timis, gee ak naafila ñuy def. Ñun noonu nañuy jullee si Yàlla. Ala sayidina, si suñ sang bi. Kan mooy sang? Sang mooy képp ku la rawee si jikko yu tedd yépp, kooku mooy sang. Te ñun ñëpp xam nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu raw si jikko yu tedd yépp, ndax Yàlla moo wax si Alquran: "Wa innaka la ala xuluqin azim." Yow Yonent bi, yaa gën a kawe, yaa gën a kawale si jikko yu tedd yépp. Muhammadin, Muhammad. Kan mooy Muhammad? Muhammad, papa mi ngi tudd Abdallah, yaay mi ngi tudd Amina. Muhammad moom yonent Yàlla bi nga xam ne Yàlla moom la mujjee yónni. Muhammad moom yonent Yàlla bi nga xam ne Yàlla moom la mujjee yónni si yonent yi, te du yónniwaat keneen. Te moo mottal yonent yi. Ginnaaw bu ñëwee, duñ yónniwaat beneen yonent. Wa alihi, ak ñooñam. Ñan ñooy ñooñam? Mooy waa këram. Ñan ñooy waa këram? Mooy ki nga xamante ne su kontee maamam dina dem ba si ki nga xamante ne su kontee maamam dina dem ba si Hashim, te gëm yenent bi, te gëm na Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku si waa kër Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Ak ki nga xamante ne su kontee maamam dina dem ba si Hashim te gëmul Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku bokk si waa kër Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hashim ki comme Abu Lahab. Abu Lahab, Hashim maamam la, waaye moom gëmul Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon moom bokk si waa kër Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak ki nga xamante ne su kontee maamam du dem ba si Hashim te gëm na Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon kooku bokk si waa kër Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ñun ñi suñ kontee suñ maam du dem ba si Hashim, waaye gëm na Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon bokkuñ si waa kër Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa saxbi, ak saxaaba. Kan mooy saxaaba? Mooy koo xam ne dajee na ak Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gëm ko, dee si ngëmam, kooku saxaaba la. Ak koo xam ne dajee na ak Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko, waaye lenn rek moo ko teree gis, muy gumba, kooku saxaaba la. Comme Abdullahi Ibnu Maktum, moom dajee na ak Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko, waaye lenn rek moo ko teree woon a gis, mooy gumba. Moom kon Abdullahi Ibnu Maktum saxaaba la. Ak koo xam ne fekkente naa Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono, waaye dajeewut ak moom, waaye gëm na ko, comme Najaashiya. Najaashiya mook Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkente nañ jamono, waaye gëm na ko, waaye dajeewut ak moom, kon moom du saxaaba. Ak ki nga xamante ne fekkente na Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono, dajeek moom, gis ko, waaye gëmul ko, kon kooku du saxaaba. Comme yéeféer yi, Abu Lahab, Abu Jahli, ñoom ak Yenent bi fekkente nañ jamono, dajee nañ ak moom, gis nañ ko, waaye gëmuñ ko, kon ñoom duñ saxaaba. Ak ñi nga xamante ne mook Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkente wuñ jamono, dajeewuñ ak moom, waaye gëm nañ ko, kooku ñooñu kooku du saxaaba. Comme nit ñi dajeewuñ ak Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono, waaye gëm nañ ko, kon ñun duñ saxaaba. Wasallama, tam dolli ko musa. Alhamdu, mboolem xaaj cant ñeenti, lillaahi, aji sax la ñeel Yàlla, rabbil alamin, Yàlla mooy borom mbindeef. Mu ne ñeent xaaj cant yëpp ñeel na Yàlla, Yàlla muy borom mbindeef. Cant yi ngay gis yëpp ñeent la. Cant ñeent la. Cant yi ngay gis yëpp ñeent la. Bu ci njëkk mooy Yàlla mu sant boppam, ñu koy wax ci arab xamdal qadimi lil qadimi, mooy sant bu ku sosu ki sant ku mooy sant bu ku sosu ki sant ku sosu ki. Yàlla moom, afwan, xamdal qadimi lil qadimi, sant bu ko jiitu ki sant ku jiitu ki. Yàlla moo jiitu, moo sant boppam. Yàlla bind na asamaan ak suuf, sant boppam. Yàlla bind na asamaan ak suuf, yoonu kan nekku si. Yàlla moo wax ci Alquran ne: "Alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal arda." Sant ñeel na borom mi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf. Sant boobu mooy sant bu Yàlla sant boppam. Bu stop mooy xamdal qadimi Lil xadiisi mooy sant bu ku jiitu ki sant ku sosu ki. Xamdal qadiimi lil xadiisi, sant bu ku jiitu ki sant ku sosu ki. Yàlla moo jiitu, jaam bi moo sosu, mooy sant bu Yàlla moo sant jaamam. Jaam bi topp na Yàlla, topp ndigal Yàlla, ba Yàlla sant ko, ba Yàlla gërëm ko, sant ko. Naka la koy sante? Mun na ko xéewalal, mun na ko tagg, mun na ko xéewalal fii nii si àdduna comme ni ñuy xéewalee, mun na ko xéewalal feneen si àllaaxira, mooy mu dugal ko aljana. Mun na ko tagg fii nii si àdduna comme yonent Yàlla Ayub. Yonent Yàlla Ayub, bu ko Yàlla tegee feebar bu metti bi, mu muñ ko ba Yàlla teggi ko. Yàlla mu ne ko ni'mal Abdu innahu awwaab. Yàlla daal di koy tagg, mu ne ko ni'mal Abdu innahu awwaab. Ni'ma baax na, al Abdu bi la jaam, innahu na ko moom, awwaabun kii dellu si boromam la. Baax bii la jaam de baax na, ndax moom kuy dellu si boromam la. Kon naka la koy taggee fenee si àllaaxira? Ndax Yàlla moo ne man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in xayran minhu. Mu ne ku ma tudd si mbooloo, ma tudd la si mbooloo bi gën boo ma tudd. Kon loolu tagg la fenee si àllaaxira. Kon boobu mooy ñaareelu sant bi. Ñetteelu sant bi mooy xamdal xadiisi lil qadim, mooy sant bu ku sosu ki sant ku jiitu ki. Ku sosu ki, jaam bi moo sosu, Yàlla moo jiitu, kon jaam bi sant na Yàlla. Comme jaam bi, comme Yàlla mu xéewal jaam bi, jaam bi sant ko. Comme yenent Yàlla Ibrahim, bu mu demee ba jëmmat, mu ñaan Yàlla doom, Yàlla bàyyi ko ba mag, mu may ko ñaari doom, Ismail ak Ishaq. Mu sant Yàlla, mu ne alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq, inna rabbi la samiu duaa. Sant ñeel na borom bi nga xam ne moo ma may Ismail ak Ishaq ginnaaw bu ma nekkee mag. Borom boobu de borom bi dégg ñaan la. Kon bi mooy ñetteelu sant bi. Ñeenteelu sant bi mooy xamdal xadiisi lil xadiisi, sant bu ku sosu ki sant ku sosu. Kan moo sosu? Jaam bi. Ku sosu kan moo ku sosu? Jaam bi. Moroomu jaamam tamit dafa sosu. Comme jaam bi xéewalal moroomu jaamam, moroomu jaamam sant ko. Kon comme sant boobu mooy ñeenteelu sant bi. La moo tax ñu ne xéewal Yàllaa ko moom te jaam bi di sant moroomu jaamam? Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne, moo wax ci benn xadis ne man lam yashkuri naasa laa yashkurillah. Ku du sant nit du sant Yàlla. Ñeent sant yi yëpp ci Yàlla la jóge, ndax sant xéewal moo koy waral, te xéewal ci Yàlla la jóge. Mënoo laal benn xéewal wala nga natt benn xéewal te jugewut ci Yàlla. Ñeent sant yi yëpp ci Yàlla lay jóge. Bu ci njëkk mooy Yàlla bind na asamaan ak suuf, sant boppam, kon loolu xéewal la. Ñaareelu sant bi mooy Yàlla, jaam bi topp na Yàlla, topp ndigal Yàlla ba Yàlla sant ko, gërëm ko. Loolu waaye Yàlla moo ko may kàttan bum ko toppee ak yére yu muy jullee, sijaada bi, yooyu yëpp Yàllaa ko may. Bi ci ndox ba ci ndox bu muy jàppoo, Yàllaa ko may. Bu ci topp mooy ñetteelu sant bi, mooy jaam bi sant na Yàlla, Yàlla xéewal na jaam bi, jaam bi sant ko. Jaam bi xéewal na moroom jaamam, moroom jaamam sant ko. Jaam bi lum xéewalee moroomu jaamam, xéewal boobu ci Yàlla la jógee. Kon ñeent sant yëpp ci Yàlla lay dellu. Rabbil aalamiina, Yàlla mooy borom mbindeef. Lan mooy mbindeef? Lépp lu dut Yàlla rek mbindeef la. Téere yi, dàll yeeg, kara, sijaada, asamaan, suuf, nit, garab, lépp mbindeef la. Kan moo leen moom? Yàlla. Lu dut Yàlla rek mbindeef la. Léegi la moo tax tey soo tegoon fii sa yére, ma ñëw ne lii lan la, nga ne mbindeef. Ma ne la kan moo ko moom? Nga ne ma Yàlla. Léegi man, léegi lu tax ma su ma ko jëloon sol ko, nga ne ma simi sama yére, te nga ne Lii mbindeef la, Yàllaa ko moom, ndax Yàlla dangay ne Yàllaa ma ko dénk, ndax nit ku ne luñ la dénk rek sañ nga ko sàmm. Ndax léegi lu tax nit su la dénkee dara su koy jël dina la tàggu, waaye Yàlla su la dénkee dara su koy jël du la tàggu. Ay Yàlla tàggu na la bu yàgg, ndax bum la koy jox la ne maa la koy jox, waaye saa su ma neexee laa koy jël. Kon léegi loolu mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu xéewal wasalaamu ak mucc ala sayidina, Yàlla nekk suñu sang, Muhammadi Muhammad, xaatimi nabiyina, kay mottali ñuñ soloon, mooy ñu waxi ña, wa imaamil mursalina, kay njiit ñu yónni, mooy seen njiit. Xéewal ak mucc Yàlla nekk suñu sang ba nga xamante ne te mooy Muhammad. Xaatimi nabiyina, kay mottali ñuñ solo ñi, mooy ñuy waxi ña, wa imaamil mursalina, mooy njiitu ñu yónni. Wasalaatu jàngoon nañ fi, wa sallallahu wasalaamu jàngoon nañ fi, wasallam ala sayidina jàngoon nañ ko, Muhammadin jàngoon nañ ko. Jàngoon nañ kan mooy sang, te tamit jàngoon nañ kan mooy Muhammad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la moo tax ñu koy ooyee xaatimi nabiyina, ndax moom moo mottali ñuñ solo ni, mooy ñu waxi ñi. Misaal, comme ñii ñëpp buñ génnoon ci néeg bi, man ma mujjee génn, danga may ne yow yaa mujjee génn, te ginnaaw bu nga génnee kenn du génnaat. La moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy ooyee wa imaamil mursalina? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la moo tax ñu koy ooyee wa imaamil mursalina, mooy njiit ñu yónni? Ndax keroog bu ko Yàlla digalee mu war a dem rañaani, war a jógee Màkka dem ci kaw asamaan, ba koy saar bi di nettali: subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al xaraami ila al masjidi al aqsa allazi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina. Keroog boobu noonu ba mu waree dem rañaani, dafa jaaroon benn jàkk bu ñuy wax Beytul Maqdis, te keroog boobu ba mu fa jaaree, bépp yenent bu mu fa fekkoon rek moo la jiite. Kon loolu moo tax ñu koy wax wa imaamul mursalina, mooy njiit yenent yi, te moom mooy njiit yenent yi. Léegi kan mooy nabiyin ak kan mooy mursal? Nabiyin mooy ki nga xamante ne Yàlla dakaa jox sharia, mu siy jaamu Yàlla moom kenn te du soo kenn. Mursal mooy koo xam ne Yàlla dakaa jox sharia, mu siy jaamu Yàlla di si woo nit ñi. Léegi nabiyin ak mursal ñaata la? Nabiyin ak mursal 124 000 la, mooy 120,000 ak 24,000. Nabiyin ak mursal soo leen boolewee ñaata la? Mooy 124 000, 120,000 ak 24,000. Léegi nabiyin kese ñaata la? Am na ñu ne nabiyin kese kenn xamul seen lim, Yàlla rek moo xam seen lim. Mursal kese ñaata la? Mursal 313 la, mooy 313. Am na ñu ne 314 la, 314, waaye 313 mooy bu gën a wér, mooy 313. Lan mooy waxyu? Lan mooy sharia? Ñu njëkkee ci waxyu. Waxyu wax la bi nga xamante ne ci Yàlla lay jóge, mu jox ko Jibril, mu andil ko yonentam. Misaal, Alquran wax la, kan moo ko wax? Du Yàlla. Yàlla moo ko jaarale ci Jibril, Jibril andil ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La mooy sharia? Sharia xeetu jaamu Yàlla la bi nga xam ne Yàlla moo koy jox yonentam, mu siy jaamu Yàlla moom kenn, mu jox ko yonentam. Bu dee yonent bi nabi la, moom rek moo si jaamu Yàlla te di si woo kenn. Bu dee mursal la, moom moo si jaamu Yàlla di si oo nit ñi. Dégg naa ñu ne bépp nabi rek mursal la, waaye nekk bépp mursal rek nabi la. Afwan, bépp mursal rek nabi la, waaye nekk bépp nabi rek mursal la. La moo tax nabi Yàlla dakaa jox sharia, mu si jaamu Yàlla te du si woo kenn. Mursal, nabi Yàlla jox na ko sharia, mursal Yàlla jox na ko sharia, waaye mursal Yàlla daf koy yónni te nabi Yàlla yónniwu ko. Kon mursal foofu la rawee nabi.
Kon nekkut bépp mursal rek, kon nekkut bépp nabi rek mursal la, nekk bépp mursal rek, bépp mursal rek nabi la, waaye nekk bépp nabi rek mursal la. Nabi na bi Yàlla jox na ko sharia, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla jox na ko sharia, ñoom ñaar ñoo tolloo foofu. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko yónni, comme moom foofu la rawee nabi yi. Kon moom foofu la rawee nabi na bi. Kon léegi bépp mursal rek nabiyin la, waaye nekk bépp nabiyin rek mursal la. Comme Yonent Yàlla Muusa, Yonent Yàlla Muusa Yàlla jox na ko sharia, mu yónni ko si waa banu Israil, waaye moom waa banu Israil kese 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 lay oo, amul droit oo beneen xeet bu dut banu Israil. Même su génnee si xeetu banu Israil sax amul droit ooti foofu. Kon yenent bu nekk Yàlla yónni na ko si ab xeet bam des yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom Yàlla yónni na ko si bépp mbindeef. Lan mooy mbindeef? Lu dut Yàlla rek mbindeef la. Malaaka yi, jinne yi, dàll yi, lépp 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 rek mbindeef la. Bépp mbindeef rek yeneen Yàlla yónni yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si yow. Waaye mbindeef yi dañ leen a xaaj ñaari xaaj. Benn xaaj bi nit ak jinne rek ñoo si bokk, waaye beneen xaaj bi lu dut nit ak jinne rek si nga bokk. Yére, mala, sijaada, téere, kayit, lépp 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 lu dut nit ak jinne rek si beneen xaaj bi nga bokk. Kon nit ak jinne dañaa am benn xaaj bi mooy nit ak jinne dañaa am risalatu taklifiya ak risalatu tashrifiya. Risalatu taklifiya mooy topp ba nga xam ne topp danga koy topp force ngir dugg aljana, ñàkk ko topp dugg safara. Risalatu tashrifiya nga koy topp force ngir teddaange, ñàkk ko topp ñàkk teddaange. Nit kon nit ak jinne ñaari yooyu nañ am, topp ka ngir dugg aljana, ñàkk ko topp dugg safara, la topp ko ngir teddaange, ñàkk ko topp ñàkk teddaange. Ndax wax yonent bi man ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa bokk rek, loolu rek teddaange la. Kon beneen xaaj bi ñoo am risalatu tashrifiya, topp ko ngir teddaange, ñàkk ko topp. Waaye ñoom mënuñ ñàkk topp, topp force, topp force rek, mënuñ koo ñàkk topp. Ndax nit mënu dam ba bakkanam ne man daw ma damay topp, loolu mënta nekk. Kon force dañ koy topp, mënuñ koo ñàkk topp. Kon ñu ngi jàll ci xaatimi nabiyina ak imaam mursalin. Léegi awwalu maa yajibu, mu ne lu njëkk war alal mukallafi ci kuñ togg jëf, tasxiixu mooy mu wër. Awwalu maa yajibu, lu njëkk war alal mukallaf si mukallaf bi, tasxiixu mooy mu wëral imaanihi ngëm yàllam. Mu ne lu njëkk war ci mukallaf bi mooy mu wëral ngëm yàllam. Ne kan mooy mukallaf bi? Mooy kuñ togg jëf. Kan mooy kuñ togg jëf? Mooy kuñ sos dara, mooy koo xam ne su defee lu baax ñu bindal ko tiyaaba, su defee lu bon ñu bindal ko bàkkaar. Mukallaf bi nuñ koy xamee, ñu ngi koy xamee ci ñaar yi. Bu ci njëkk mooy mu am xel, bañ a dof, jot baax. Jot baax bu ci njëkk mooy mu am xel, bañ a dof. Ñaareel bi nag mooy jot baax. Jot baax jot baax nag moom juróom xaaj la. Ñett xaaj yi góor ak jigéen ñoo ko bokk, yeneen ñaar yi des jigéen kese moo ko moom. Ñett xaaj yi bu ci njëkk mooy na am 18 ans. Bu ci topp ñaareel bi mooy na jot baax. Ñaareel bi mooy mu génnee mani. Ñetteel bi mooy mu sax karaw, moo xam karaw sikkin la wala karaw naq wala karaw pokotaan. Waaye jigéen lu muy sax karaw sikkin bëriwut.
Ñaari des jigéen moo ko moom, muy mbërëg. Jigéen gu gis mbërëg, mbërëg deret la boo xam ne ci jigéen lay génnee, jigéen moo koy gis chaque mois, waaye jigéen moo koy gis chaque mois, waaye nekkut jigéen yépp koy gis. Waaw, bu topp ñaareel bi mooy ëmb. Kon juróom yooyu nañuy xamee mukallaf, waaye nekkut juróom yëpp bu dajee ci yow rek ngay dooga mat mukallaf, waaye benn bu nekkee ci yow nga am xel mat nga mukallaf. Kon nag nekk juróom yi yëpp mooy nekk ci moom mu doog a mat mukallaf. Mun na am 18 ans du sax mun na comme benn rek su nekkee ci moom te mu am xel mat na mukallaf. Su saxee karaw te mu am xel mat na mukallaf. Su saxee karaw te mu am xel te génnewul maniir, génn amagut 18 ans te mu am xel rek mat na mukallaf. Kon juróom yi yëpp bu nekkee ci moom te amul xel matul mukallaf, comme dof yi rek. Comme mun na gis comme dof yi nekk ci mbedd bi taxawaal, mun nañ am yi yëpp waaye amuñ xel, suñ tooñee Yàlla, Yàlla da leen jéggal. Su dee am na xel te juróom yi yëpp nekk ci ñoom, nekk ci moom, comme matul mukallaf. Comme xale yi nii rek am nañ xel waaye juróom yi yëpp nekk ci ñoom, kon ñoom matuñ mukallaf. Gannaaw bu mu nekkee mukallaf, la moo ko njëkk wax mooy mu wéral ngëm yàllam. Naka lay wéralee ngëm yàllam? Mooy mu gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm yenent yi, gëm téere yi, gëm bisu penc, gëm dogal bu neex ak dogal bu naqadi, gëm dee ak dekki. Naka lay gëmee ne Yàlla am na? Na gëm ne Yàlla. Naka lay gëmee Yàlla? Na gëm ne Yàlla am na, mu saxal ko mbooleem yu war ci moom, dàqal ko mbooleem yu jom ci moom. Naka lay gëmee malaaka yi? Mu gëm na malaaka yi ay mbindeefu Yàlla leen, Yàlla moo leen bind waaye nekkuñ Yàlla. Naka lay gëmee yonent yi? Yonent yi Yàllaa leen yónni, ay ndawalu Yàlla leen. Naka lay gëmee téere? Na gëm ne téere Yàllaa ko wàccee. Naka lay gëmee téere? Na gëm ne téere Yàllaa ko wàccee. Téere ñaata la? Am na ñu ne 114, 114 la, am na ñu ne 104 la. Soo jàppee ne 114 la, da nga ne yeneen Adama alayhi salaam Yàlla jox na ko 10, Sisa Yàlla jox na ko 50, Idris Yàlla jox na ko 30, Ibrahim Yàlla jox na ko 10, Musa Yàlla jox na ko 10, Musa Yàlla joxaat ko Tawraat, Daawud Yàlla jox ko Zabur, Isa Yàlla jox ko Injil, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla jox ko Alquran, muy 114. Waaye soo jàppee ne 104 la, na nga génnee 10 aadama yi ne Yàlla jox na César 50, jox Idris 30, jox Ibrahim 10, jox Musa 10, mu joxaat Musa Tawraat, joxaat Daawud Zabur, joxaat Isa Injil, jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Alquran. Kon 104 la. Naka lay gëmee bisu penc? Na gëm ne bisu penc am na, dana ñëw, Yàlla dajale mbooleem jaam mu atte leen, ku si yelloo aljana mu dugal la aljana, ku si yelloo safara mu dugal la safara. Naka lay gëmee ndogal bu neex ak ndogal bu naqadi? Ndogal bu neex su ñëwee, na xam ne Yàlla ko jox, mu santee ko Yàlla.
Mu santee ko Yàlla, fàttalik ko bu baax a baax. Naka lay gëmee ndogal bu naqadi? Na gëm ne ndogal bu naqadi moom moo def erreur, Yàlla teg ko ndogal bu naqadi, waaye jaruma ko ci ngaañ ne Yàlla moo ma bañ. Naka lay gëmee ne dee am na? Na gëm ne dee am na, day dee. Naka lay gëmee ne tamit dekki am na? Na gëm ne dekki am na, day dekki. Yii yëpp su ko gëmee, wéral ngëm Yàllam mat na. Bu ci benn nag manqué, mën na ko yóbbee ci kéeféer. Suma maarifatu ma yuslixu bihi, suma maarifatu ma, topp ma xam la nga xam ne yuslixu dana yéwénal bihi ci moom farda ayni, farataay jëmbam. Ginnaaw bu mu wéralee ngëm Yàllam, topp mu xami la nga xam ne dana yéwénal ci moom farataay jëmbam. Kon dafa war a gëstu, dem jàngi ba xam lan mooy farataay jëmmam. Lan mooy farataay jëmmam? Farataay jëmmam mooy loo xam ne nit ki rek moo ko mën a defal boppam. Farataay jëmmam mooy loo xam nit ki kenn mënu koo defaral, moom rek moo ko mën a defaral boppam. Comme julli, julli kenn mënu koo defaral, ak jàpp, jàpp tamit kenn mënu. Comme nit ki soo gisee muy dem jàkk ja, ñene ko boo jullee ba pare julliwaaleel ma, même bu jullee ba pare sax mu julliwaat ba tey taxut julli wàcc la. Jàpp tamit noonu la. Comme tey bu ñëpp demoon lekk, yow nga toog, ba tey lekk wàcc la. Kon dafa war a dem jàngi ba xam lan mooy farataay jëmbam. Moo tax mu lay jox fi misaal, mu ne la ka ahkaami salaati, comme attey julli. Attey julli danga ko war a xam, ndax bu julli bi yàqoo nga mun ko defar. Wa taxaarati ak laab, wa siyaami ak woor. Laab tamit noonu la, ak koor tamit noonu la. Kon fard ñaari xaaj la: fard ayni ak fard kifaaya. Fard ayni moom la téere bi andi, waaye fard kifaaya téere bi andi wut ko. Fard ayni yi mooy farata bi nga xamante ne nit ki kenn mënu ko defaral, moom rek moo ko mën a defar boppam. Comme julli ak laab ak woor, joxe asaka, yooyu noonu kenn mënu la ko defaral, yow rek yaa ko mën a defaral sa bopp. Su ñëpp julli woon, nga bañ a julli, ba tey julli wàccu la. Bu ñëpp wooroon, nga bañ a woor, ba tey woor wàccu la. Jàpp tamit noonu. Soo gisoon kuy julli sax, nga ne ko soo paree julliwaaleel ma, même su jullee ba pare mu julliwaat sax, ba tey julli wàccu la. Même bu ñëpp damoon lekk sax, yow nga toog, ba tey lekk wàccu la. Fard kifaaye mooy fard bi nga xam ne bu ko ñenn yi dafee wàcc na ñu sa des, bu ko ñenn yi dafut wàccu kenn, ñëppay am bàkkaar. Comme julleeg néew, julleeg néew bu ko ñenn yi dafee wàcc na ñu sa des, bu ko ñenn yi dafut wàccut kenn, ñëppay am bàkkaar. Am na ñu ne loolu du fard kifaaya. Fard kifaaya mooy fard bi nga xam ne bu ko ñenn bu ko ñu ko doy taxawee wàcc na ñu sa des, bu ko ñu ko doy taxawee wàccut ñu sa des. Misaal comme julleeg néew, dañ ne bu ko ñu ko doy taxawee wàcc na ñu sa des, bu ko ñu ko doy taxaweewut wàccut kenn, ñëppay am bàkkaar. Kon in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa aleykum salaam wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.